Moustapha, ñu ngi kontaan ci dalal bi, di la wax nga nuyoo ak internet yi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum Fama, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp ki nga xamante ne moo ngi ñuy seetaan. Waaw, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu sama yaay, di nuyu waa Tëngéej gi ma dëkk, bàyyi ma kenn kuy bégg Moustapha.
Donc nga nekkoon révélation Sen Petit Gallé, jëloon ko en 2013. Est-ce que mën nga ñëwaat un peu ci sa expérience boobu noonu?
Waaw, gis nga ñu depuis 2013 ñu ngi nekk Sen Petit Gallé, di ñafe, di góorgóorlu ba tey, résultat baa ngi nii, ñu génn suñu premier single.
Donc en 2016 tamit nga bokk ci all star yi et tout ça, def clip yëpp et tout. Tey boo toogee ak fi nga commencé ak fi nga egsi, ça te fait quoi?
Waaw, loolu dama ciy kontaan, Fama, di ci am fierté bu baax a baax, parce que je me dis que loolu réussite la. Tey nga nekk ci benn mbir di góorgóorlu ba dara dul dara, ba suñu borom def nga génn benn single, kon loolu réussite la, parce que 8 ans de carrière, dama di que du lu ndaw.
Donc Joli Cœur, pourquoi Joli Cœur?
Waaw, Joli Cœur.
Da nga amoureux?
Non, loin de là-bas sax, parce que boo xoolee ñun góor ñi, ñu ñëpp ay Joli Cœur lañ, parce que dañuy toppatoo suñu soxna yi. Bu weesoo loolu aussi, dañuy defal ay nit lu baax, te Joli Cœur mooy lépp lu nga xamante ne yow yaa ngi koy def ci lu baax, borom xol bu rafet maanaam. Waaw, boo xoolee Joli Cœur, tonton Ibou Ndour moo toog ne mu Moustapha, yow Joli Cœur nga, parce que yow boo xoolee yow sa jëm bopp rek en personne, yow war nga mën a way li nga xamante ne yow yaa ngi koy dund. Ma ne ko si, pourquoi pas. Après ci lañ inspiré wu ak tonton Ibou ak Baxaw. Waaw, mu doon lu rafet, lu nice.
D'accord, donc nga bokkoon aussi si benn, participer si benn compétition boo xamante ne mi ngi doon am Thaïlande en 2015 et tout. Nan la demee woon?
Waaw, compétition yooyu noonu damaa demoon pour représenter Sénégal. Waaw, par la suite nag mu doon compétition yi nga xamante ne macha Allah réussir na. Réussir na.
Sélection bi nan la demee woon? Da nga toog rek ñu woo la wala comment ça se passe?
Non, ak benn collaboration bu ñu amoon ak waa Yaaw Selim. Je me rappelle, si je me trompe pas, Ifele G, Ifele G. Ñoom leen àndaloon dem tournée yi. Boo xoolee ay mbëggee Duudu, ñeneen ak ñeneen, Mouhamed Pape, ñu ngi nekkoon ci yeneen dëkk yi pour représenter Sénégal quand même.
Ok, sa amour ci musique fan la jógee? Sa amour ci musique fan la jógee?
Sama amour ci musique, maanaam man dama yàgg bëgg musique parce que doomu géwél laa. Surtout aussi tonton Youssou Ndour moo ma yokk forger ma gën a bëgg musique, parce que nga bëgg musique aussi am ci ñoo xamante ne ñoo nekk say référence, ñi nga xamante ne ñii ay nit ñu baax lan, et que boo leen royee di nga doon nit ku baax. Loolu moo tax ma yokk bëgg musique.
Ban style ngay def?
Ñun dañuy def mbalax, dañuy def R&B, dañuy def jazz, reggae, leneen ak leneen. Waaw, méttiwul.
Comparé ak sa yeneen morom yi quoi.
Si, méttiwul, parce que boo xoolee Prince Art ay professionnel lañ. Et que aussi depuis 2013 ma nekk seeni loxo. Ñu may jàngal, yar ma, yër ma, tete ma, xamal ma bu baax musique. Kon loolu fierté la quoi.
Nekk jeune, def ay festival, gagné, participer ci ay compétition, nekk citoyen ci sa dëkk fi nga nekk, Rufisque et tout, qu'est-ce que cela te fait?
Waaw, loolu dama ciy kontaan, dama ci kontaan, fierté la, parce que ku sañoon di nga doon yow ku nga xamante ne nii maanaam ñëpp dañ lay ràññee ci lu baax, parce que nit, je me dis que nekk ci lu baax rek moo am solo, di góorgóorlu, di ñafe.
Donc nga nekk di def, di jàng ba léegi, di yaa ngi jàng ba léegi?
Si, waaw, maa ngi jàng.
Di def multimédia ak numérique.
Ak numérique.
Est-ce que yomb na nga boole jàng bi ak li nga xamante ne mooy musique bi?
Waaye yombul nag, yombul, mais quand même boo xoolee ñun depuis ñu nekk Sen Petit Gallé, ñu nekk xale ba tey, loolu la Tata Ngoné def si ñun, jàng avant musique. Ak tey jii nii boo xoolee dina métti nag, mais quand même pour nga boole ko du métti d'autre part, parce que yàgg na nekk ci ñun, ñu war a dem jouer ji, dem jouer ji. Pour loolu jàllee ñu war a dem jàngi, dem jàngi, parce que temps bu nekk ak li nga xamante ne loolu laaj.
Tata Ngoné mooy nekk di financer seen ay études wala seen parents yi, comment ça se passe?
Tata Ngoné moo koy financer. Et que ñu koy gërëm ci loolu, di ko ñaanal bu baax suñu yaay. Yàlla na fi yàgg te
Yaay la si en quelque sorte quoi, su ma ko mënee waxee.
Non, kooku suñu lépp la, suñu lépp la. Amaana que bi ñuy nekk xale ba tey lañ nekk si moom, mu yar ñu, jàngal ñu les bonnes manières, éduquer ñu, xamal ñu àddina. Kon kooku amoo loo ko fayee, parce que si jamono ji ñu toll nii, ku la xamal àddina ba yow nga mën a yar sa bopp, kon kooku deselatu la dara.
Donc kon yow d'accord ci ñiy wax ne xale bu ndaw nga dugg ci musique day yàq sa jàng, parce que tey ba exemple bu mi ngi nii, yaa ngi jàng di continuer sa jàng, nekk si musique bi, et je vois que yaa ngi évoluer, nekk élève bu brillant, su ma juumul.
Amee loolu yàqul kenn. Parce que musique tey jii nii du musique kese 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 du métier. Bien vrai que am na ñu koy def métier, mais nit am na ba li nga bëgg d'abord, après nga boole ko ak leneen lu nga xamante ne loolu ci ngay yëngu ci suuf. Boo xoolee ñun ay mbëggee bintu ñu ngi deuxième année, ñi ngi troisième année, man maa ngi première année études supérieures en formation multimédia et numérique. Kon tey jii nii nit loo bëgg rek, maanaam boo ci jàngee rek dalay yokk xam-xam.
Ok, say parents, début bi nga doon participer seen Petit Gallé ak nii ngay def musique, mosuñu ci opposé wu, dañ la mës a soutenir?
Waa si, xawoon nañ ci opposé wu, parce que dama bokk si famille bu nga xamante ne maanaam ñoom maanaam jàng alxuraan ak tagg yonent bi lañ gën a xam. Mais nag du ñoom du ñu balaa ma ci côté boobu, parce que à chaque fois damay toog ñu may wax ne ma mënoon nga ñëw tagg yonent bi moo gën ngay wax ay musique. Ah, parce que am na sama benn ndijaay ba nga xamante ne Imam Lamine Diop, moom daf may xutbaa sax si jumaa yi. Am na benn jour daf maa xutba génn, am ay maire yu ko dab naan ko: "Ah, yow yaay nijaayu Moustapha bi nekk seen Petit Gallé?" Ma ne waaw. Mu ne: "Ah, kooku li muy def neex na, dañuy bégal ndeysaan." Ma tourné naan man su ma yëgoon bañ ko xutbaa si jumaa ji.
D'accord, donc tey ban message ngay jox jeunes yi nga xamante ni dañu bëgg def musique comme li ngay def, di continuer seen ay études? Parce que c'est important aussi.
Waaw, c'est important. Ma di leen wax que ah ñu gën a góorgóorlu, parce que musique neex na gaa, mais nga def musique en même temps boole ko ak sa liggéey, loolu moo gën a neex, parce que bu bii doxul bële dox. Ma leen di conseiller ci loolu, ñu gën a góorgóorlu, gëm seen bopp aussi, nekk si li nekk te bañ a déglu dara lu nga xamante ne dalay yàqal, ou bien nga bañ a dugg ci benn détail bu nga xamante ne nii dalay ñàkkaloo fayda quand même.
D'accord, donc lan mooy nekk sa ay projet? Si ban langue ngay way? Mën nga way français, anglais, mixage?
Waaw, dañuy way ci français comme anglais comme wolof.
Texte yaa koy bind wala dañuy bind jox nga way?
Des fois ma bind, des fois ñu proposé ma ay texte, ma xool su ma arrangé ma jël, su ma arrangé aussi du yàq dara.
D'accord, lan mooy sa ay projet?
Waaw, instant bi ñu ngi nekk ci promo single bi. Bientôt incha Allah clip bi dina génn. Après ñu nekk ci yeneen indil gars yu gën a am xadar quoi, yu gën a métti.
D'accord, lan mooy sa dernier mot?
Waaw, maa ngi lay nuyu yow tamit, ah, di kontaan bu baax ci invitation bi, di béggee képp kuy béggee Moustapha, di nuyu sama yaay aussi, fépp waay nekk di bégg Moustapha, maa ngi lay bégg bu baax, di gërëm tamit waa Prince Art ak sama danseur yi nga xamante ne jàpp nañ ci clip bi. Bientôt incha Allah dinañ ko gis, ak képp ki nga xamante ne yaa ngi sonn ndax Moustapha, kulim jum, mais fàttewu ma kenn. Sama biir xol maa ngi béggee ñëpp, di la béggee yow aussi.
Ñu benn freestyle.
Ah, sama ndangaan àddina ku yablu sa baay barke wàcc la fama sa yaay dawul xare wàcc ma la daan wóorul ku daan da ngay féete kaw bëri leen takk nanu fa su naal góoyi bu laal kii laal nga kële wuy faama waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax.